Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Mbokk yi, noo ngi santaat Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëwaat nag tey ci waxtaan bi nga xam ne moom lañ jagleel campagne bi nga xam ne mooy élection législative yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Sénégal, te ay nit di ci yëngu, di ci sàkkoon nekk mbër yu mën a dem ca fa nga xam ne fa la ñuy nasaka noccee, muy Assemblée nationale, ngir bari la fa ay nit yoo xam ne ñooy tooge ca foofa ngir luñ bëgg a nas man ko faa nase. Loola nag ñun ñoruñu, ndax nekkul sunu objectif, nekkul it lu ñu mën a jariñ, nekkul it lu ñu bëgg, nekkul luñ sàkku, te yaakaaruñ ca dara it, mënuñu ca yàqit, waaye mënuñu ca defar dara it. Waaye suñ ko dee wax rek, niñ ko dugale ci biir Touba, bëgg a jël liggéeyu Sëriñ Touba bi di ko bëgg a yàq, te am ñuñ tànn ci njaboot gi ñu nangoo yàq ngir xaalis buñ leen di jox bu jëm ca ñoom tam leen di jariñ. Loolee ñun fa lañ taxaw teg suñ tànk di ci waxtaan, waaye teguñu suñ tànk di ci waxe suñ bakkan wala ñu di ca waxe loo xam ne sunu intérêt la. Yooyu ñun amuñu solo, ndax benn roykaay lañ yor, kenn ñuy digal it ñuy def, muy roykaay bi mooy Serigne Touba Xadim Rasul. Ndigal it mooy li jóge ci lam daan wax, ñu fas yéene ko jëfe. Lenn lu gën a rëy Sëñ Touba mbindeef amu ko, wala ab murit amu ko ci àddina. Lenn lu gën a gaaw ci aajo ju faju ci Sëñ Touba, benn murit bu ko am ci àddina amul. Ma yaakaar ne nag su fekkante ne yoonu Sëñ Touba bi dafa dem ba am ñu gis ne doyatu leen ci luñ bëgg a lekk ba bëgg a regg, ba tax ñu jaay seenub cër ci Sëñ Touba, dem jënde ko, jël seenub cër ci Sëñ Touba, dem jaay ko seytaane. Damaa defe ne foofee ñu jëm nag, li tax ñu jóge fii dana tax ñu am foofee jafe-jafe boo xam ne si deesatu ko fàtte mukk. Fekke bu reggaay leen fa tax a dem, danañ dee ci xiif, bu leen fi mar taxee jóge it danañ fa dee aku mar. Kon buñ demee ba la leen Sëriñ Tuubaa liggéeyloo muy jaamu Yàlla la leen sant, digal leen ko, jàng alxuraan tey jàngale, dem ci tool yi liggéey yi, dunde saw ñaq ak liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Loole képp la Sëriñ Tuubaa soxla ci ñoom, soxlawu ko ci, soxlawul ci ñoom leneen, digalu leen leneen, soññu leen ci leneen. Kon loolee buñ demee ba ne ko fa kupp, wan ko gannaaw, dem fekk médd ñu sam ko nay tan di ca xëccoo, kenn ku nekk jàpp ci boor di dagg, boole di xiiroo ak a ŋaayoo. Dama ne jaadu na, jekk na fu nit war a nekk nga taxaw yëkkati ci sa kàddu. Ana tey loola lan la jur tey? Politique bi ñuy tere ci biir Touba, te xalifa bu fi mas a jaar taxaw ci, te sëñ Abdou Lahad Mbacke jiitu ci, loola di dox ba nëgër ni sëñ Saliou Mbacke ñëw soññaayoot ko, sëñ Baara ñëw jaar ci, sëñ Sidi Muxtaar ñëw nekk ci, nit ñi daal di gumba, daal di tëx, daal di lu fas yéene sax rek ci li ñuy tere ne dee satu ko bàyyi. Ba ci politique bi, référendum bii weesu, gis ngeen ne niñ doon campagne ci biir Touba dafa jéggi dayoo, te buñ koy campagne, ñay campagne si seen alal lañ yor, ña ñuy fekk si ñoo wax ne am nañ baat ci biir dëkk bi te ci njabootu sëñ bi lañ. Kon su ñuy wax ci ñooña la ñuy tàmbalee, ñoo wàcc seen ànd. Kenn ku nekk la nga nekk, boo ca nekkoon def ca la nga war a def, kenn du àtte kenn, kenn du wax kenn dara. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu, bi muy door a wutu sëñ Touba, dafa am jëmm ji ñëw ci moom ne ko: man de Mbacké dama laa yërëm ci yéen bi, ndax jëmm ji toll sëñ Touba ku ko fi wutu de, yaakaar naa ne dana dis ci yow.
Sëñ Modou Moussa ne ko loo ma ci bëgg a jàppale? Mu defee ne alal lay doon wala xam-xam. Sëñ Modou Moussa ne ko li nga ma ci jàppalee na nga téye sa bopp rek, boo ma téyelee sa bopp téyel ma sa njaboot, na la wóor wóor Yàlla ne jàppale nga ma ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon loolee nag tey ji buñ ko jàppale woon sëñ Sidi Muxtaar, kenn ku nekk téye sa bopp fegu, te ñi nga xam ne ñoom la bokkal sant wi jiitu ci te nekk ci ay kër, te seen waajur yi nga xam ne ñoom lañ nekk ci seen kër yooyee ak jub lañ masoon a dox, moom lañ masoon a wax, mosuñoo bëgg dara lu dul Yàlla, mosuñoo bëgg dara lu dul sëñ Tuubaa wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom bu nu dikkee di tuddoo ñooñe ba pare ubbi seeni buntu, saytaane jaare fa di dikk ci dëkk bi di yàq, suñuy wax ci ñoom ñooñe la ñuy jëkke. Ñoom ñoo feguwul, ñoo téyewul seen bopp, ñoo jàppe seen bopp ne dara lañ ci dëkk bi, ñoo jàppe seen bopp ne ñooy sëñ Tuubaa, te sëñ aw sant doo nga leen boole sëñ Tuubaa waaye di ci te sëñ Tuubaa daan wax naan kenn ku nekk ku ngeen gis mu sant Mbàkke la maa ngi moom a bokk, sama sant la, ndax bu ñu nee Mbàkke ne ko Mbàkke, waaye kenn ku nekk la nga baax la laa bokk ak yow. Kenn ku nekk nag jikko ju salte ju bon ji nga yor dëkki ko ci nit ñi te nëbbatoo ko, rusatoo ko, bañatoo kenn teg ci bët, na nga xam ne jotewoo ak sëñ Tuubaa ca loola dara ba dara booloo, yaa ngi borom làmb mi dong yéen a yem. Kon loolee bu ngeen demee li leen sëñ Tuubaa sant ngeen taxaw lànk, wutu leen ci daara, bayu leen, digliwu leen lu baax, defu leen lu baax. Loolee dama ne tënewu leen ci kenn koo xamee nekk nii yoonam nekkul ci dëkk ba. Ngeen ne ko fa kupp, te barke bi tax ngeen di bajantoo ko regg, kan moo leen ko jox ci sëñ Tuubaa? Ndax kenn ci yéen mën naa génn présenté boppam ba lim bëgg mu mën koo am? Ndax kenn xamu leen, defu leen fi benn jaloore lu dul dooleel seytaane rek. Bu ngeen xëyee ci seytaane ngeen di xëy di ko liggéeyal ba ngoon jot, bàyyi fi yooyu yépp dem ci politique ba ngeen dajaloo ci. Te politique ba moom bu ngeen ca demee mook wajan wu yorulu genn yem, xam ngeen ne seenub taar du rafet, kenn du leen ca wekk, kenn du leen ci jox cër. Nit nag luñ ko dul joxub taar de su ko ca wekk, war naa xam ne loolee musiba dong la koy jural, te mënta am lu mu ci liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa nekkul woon ci loola, bëggul woon tool. Sëñ Tuubaa ku koy liggéeyal doo ko liggéeyal ci seytaane, lëngoog seytaane di liggéeyal sëñ Tuubaa mënta nekk. Démb mu mel ne nag sabar gu tas. Mbàkke Mbàkke am na ku ñuy wax ko xam si sëñ Soy bu la tudd, maa nga dem de day def conférence de presse. En tant que Mbàkke Mbàkke war naa am jot bu defee la mu war a def, bu ko nëgëne fekkoon ca daara ja muy tëralal gone ya ak di jàngale xam-xam ak nekk ca tool ya ci nawet bii di bay, est-ce que dana am ak jot ci boppam bay taxaw ci conférence de presse naa damay def conférence de presse, di seet ak geneen bëgg gu muy bëgg gudul sëñ Tuubaa, di seet geneen yoon wu muy jaar wudul yoonu sëñ Tuubaa, jëlug bëgg di ko fésal ci jëmmi doomu aadama ne moom ngir lan? Ngir alali àddina jëm am dong, alali àddina ja dong la ko toppe, te mooy médd mi nga xam ne saa su nekk ñi koy wax, médd mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne am na ay jamono mu am ab xaalis bu nekkoon ci biir néegam, mu toog bu mu yàgg mu ne sama néeg bii dafa mel ne am na lu fi dee, médd a ngi fi xeeñ, wëral leen ma ko. Ñun ñi di wër di wër di wër di wër di wër di wër ba sonn, gisuñu dara. Mu ne leen médd maa ngi continuer di xeex xeeñ, ñu wër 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 gisu ci dara. Ba mu yàgg ñu ne ah noonu de lii di niroog xaalis lañ fi gis. Mu ne leen loolu la, génne leen ko ci bitti. Kooka xool leen nam jàppe woon loolu, yéen ngeen jàpp loolu yow sam ko mel ne tan yu wër am médd mu dee. Ñuy wax yow jot goo gépp nga am ko ci sa bopp, dégg nga, jaamu Yàlla gi di la xaar, daara ji di la xaar, tool ya di la xaar, nga taxaw naan damay tenir conférence de presse di askanaloo sañ bopp sa bopp ci Mbàkke, taxaw di fa dafa xas sa moromam doomu aadama moo xam ne si yéen a bokk lu ngeen di def, nga taxaw di ko xas, lu ne nga di ko wax ngir cër boo xam ne si jàpp nga ne joxuñu la ko ci parti bi nga xam ne moom nga yëngatu, te dara Yàlla ñoru la ci, dara Sëriñ Tuubaa ñoru la ci, dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoru la ci, te tënk defoo ko dara ci ndigal. Ndax fi mu ne Tuubaa lañ fa war a def, ku ca nekk ak jot doo ko am ci sa bopp. Bay ub jàkka ja di bàyyi tool ya, taxaw ne da ngay def ab conférence de presse comme ni nga xam ne ñi la ko ñeneen ñi di defee ci biir politique ba, nga xam ne waxtu jot ñu ngi ciy yëngu, nga xam ne saay-saay bu jóg ne damay def conférence de presse, wuyu wu jóg ne damay def conférence de presse, nga jël méthode booba ñi koy def dem di woote ci digg Touba tañ tere fi politique, te nga war a bokk ci ña nga xam ne dañuy tere politique, nga taxaw fa naan damay def ab conférence de presse di naqarlu cër bi nga xam ne joxuñu la ko ci diine. Waaw, yow bu la Yàlla boole ci sëñ Touba, cër bi la nga am ci diine sa moo koy nan ngay mën a amee cër bi nga bëgg ci àddina doo ko am.
Man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkalul Yàlla doo nekkal kenn. Bala sëñ Tuubaa di boole ci boppam daf laa waxoon ne la da ngay dem di jaxasoo nit seytaan yi, di ca nekkee na la neex, di ca def la la neex, boo ëllëgee nga dajeeg man. Dafa mën a nekk, mënta nekk. Lii la naqari ba nga taxaw di ko dénoncer, la lay naqari àllaaxira moo ko raw boo teggiwul sa tànk. Demal nga tuubi te bàyyi lii du sa cër. Jël ay micro di def ay conférence de presse di ko def ci Touba, te Touba wala su faa defee ay caaxaan. Waxuñu la dara, nga fay jël ay kaddu yu ñaaw di ko sànni sa moromam jàmm moo xam ne si yéen a bokk sëñ Touba te dara waralu ko lu dul sant wi ngeen sant dong nekk Mbàkke. Loolu ana fan ngeen ko teg? Da ngeen a war a am geneen bëgg gu dul bëgg yonent bi comme ni sëñ Touba bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko bëggee Yàlla. Ngay am geneen bëgg ci ab parti politique te la la war ci diine lépp defoo ca dara, bàyyi say tool muy booy. Nga fas yéene jël sa tool ya nga xam ne moo nekk ci sawara wala sa kër ga ci sawara, waxtu jot nga xëy di ko tabax karaase. Loolu Yàlla na, loolu jekk. Dama ne tappale yi ngeen def ngeen di war a bàyyi. Sagalu leen, sagalu leen yoon wi, sagalul sëñ Touba. Ab sëriñ nañ ko mën a xamee mooy na sëñ Touba misaale woon ne Mbàkke Mbàkke bukki ak gaynde ñoo bokk dundiin àllay seen kër. La ngeen war a def mooy dem ci àll ba toj, liggéey liggéeyloo ñi leen Yàlla booleel te Yàlla tax ñuy man di téye seen ngor ba mën a jaamu Yàlla. Defu leen ko, ngeen nekk ci métti mii xëy di ko xëccoo. Am na ñeneen ñaar ñoo xam ne it ñoom it ñi ngi ci loola te ñi ngi ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ci lañ ne bokk. Kenn ki mi ngi Canada, kenn ki mi ngi ci biir Sénégal. Gannaaw bi jafe-jafe amee ci ñii sant sant sëñ Tuubaa yi, ñii bokk fii ñu di leen def ay tête de liste, ñee bokk ci yeneen parti, ñee bokk ci yeneen parti, fa waxtu jot ñu nekk di ŋaax ak a baw ci biir dëkk bi, te li ñuy def dara la ci sëñ Tuubaa bëggul amu ci. Am ñeneen ñu bokk ca kër Cheikh Ibrahima Fall, kenn ki nekk Canada kay def ab annonce moom itamit am lu mu wax ne dana ko feeñal muy ay mbóot yoo xam ne si tudd na ci ay tur. Am keneen ku jógaat ci kër Cheikh Ibrahima Fall moom it jëlati ay tuuma ne day def conférence de presse, daal di commencé moom it di ko ŋàññi bay am ay tuuma yu muy jël di ko ko teg. Yow nan ngay teggi tuuma di jël ay tuuma di ko tegaat nit, teggi tuuma di jël tuuma di ko teg nit? Ndax boo waxee ne kooku bokkul ci deret Cheikh Ibrahima Fall, tam wax ne moom mi ngi bokk ci kër Cheikh Ibrahima Fall, joxe fa ay tur dafa am bokk. Yow loolu ana nan nga ko mën a gis? Nga defee ne nag léegi yow da ngay défendre yow léegi maanaam ki nga xamante ne si ñoom ñoo waral coow lii am. Yow it boo leen di défendre ci cadre ñi atte ñi dong lañ lay atte, diine ñoru la, alal dong la ñor, dara ñoru la, alal dong la ñor. Ndax bëgg nga ñooña dégg la ba am lu njëkkati jox la, wala ñooña it gis ne kii menace bi mu leen def metti na leen te amuñu bunt buñ ko mën a tontoo, ñu ne léegi nañ la jël yow nga tontul leen. Su ko defee ngay wax nag mel ne da ngay am ñooy jéem a jàpp di leen défendre, te défendre boobee dara waralu ko, du Yàlla, du yónnente bi, du sëñ Tuubaa, xaalis ba nga tax. Ndax bu fekkonte ne Yàlla tax yónnente bi, booy défendre war ngaa am noo mën a défendre noo xam ne si doo attaqué kenn. Waaye di défendre di defar fee, di jëlaat tuuma di xëppaat fële, boo ëllëgee bu kële tontoo léegi muy tontu loo xam ne si tey ji mën naa yëngal fitna ci àddina. Loolu du defar. Defar mooy lan? Sa jikko jii koy defar ba mu baax, seen jikko yii ngeen di defar ba mu baax ci diine, defar ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ba képp ku leen gis mën a roy ci yéen, te du ngeen ko woo, du ngeen ko def dara, bu dikkee ngeen teg ko fi ngeen teg seen bopp. Loolu mooy defar. Waaye nii ngeen bëgg a def, jël yoon wi bëgg koo pàccoo te du ngeen ci dara, maanaam ab minorité képp ngeen ci. Waxtu jot ngeen di lakkal nit ñi ab politique ci biir Touba, na leen wóor ne saytaane ngeen àndal, waaye àndu leen ak kenn. Ñii ngeen di bëgg ko wax di far niti saytaane dong lañ, duñ niti dara, niti saytaane képp lañ. Te da ngeen te mën a sonne di leen waxal seen yu baax, di leen jéem a défendre te ñuy liggéey ci iblis. Bu ngeen ko saxoon ci biir kër sëñ Touba gi wala kër Cheikh Ibrahima Fall gii, da ngeen fi am ñoo xam ne si mën ngi leen a jàppale ca lañ nekk te néew ci doole, ngeen yëkkati leen ba ñëpp yëg leen ci di leen liggéeyal ak di topp seen digal. Yéen yéenay kan? Xalifa général de Mouride bu ñu ko waxee moom moo jiite Mouride yëpp. Kon lu waaye di def te sant Mbàkke da ngaa war a dem ba am digal ca moom. Waaye ñàkk fayda mënta weesu nga taxaw yor sa sant, am sa sañ-sañu bopp, taxaw ci public bi, kenn ku nekk nga taxaw di ko jéem wane ne ko man maay diw, man maay doomi diw. Kooku insisté wul, doomi diw amul benn importance. Li am njariñ mooy toppi ndigal. Sëñ Tuubaa koy toppi ndigal la xam, dara rëyul fi moom lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëyul fi moom, te da koo roy la ko dund sunna sunnaam ba wax na lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu. Loola sëñ mag mu toll ne sëñ Tuubaa wax ko liggéey liggéeyam bu rëy bii, ngeen ñëw fatt nit ñi tere rek bëgg a taxaw sëñ bi bëgg a déstabiliser yoonu murid bi ci seen intérêt bopp donc, di xëy ci saytaane di gont ci saytaane.
Kenn ku nekk nekk fi barab di saaga sa morom, di wax sa morom loo xam ne si weñ mu ko laal, maanaam la Yàlla xam doy na. Fatt nit ñi ci ay màggal, waxtu jot ñuy jël ay màggal ak lenn lu nekk wax naan dañuy màggal sëñ Touba, wut ay avant première di woo nit yi saytaane yi ngir di leen campagnal ci biir Touba. Màggal yi ñuy def yëpp, genn wàll gi yëpp ci màggal gi du mën a ñëpp, waaye ñu ci ëpp ab campagne dong lañ koy defale bi ci njiitu réew mi. Bëgg a dajale taalibe sëñ Touba yi, bëgg leen a jaay. Sëñ Touba da ngeen ko ëpp fulla. Seen tappale yi ngeen di def ngeen di bàyyi, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla te dem liggéeyloo ji nit ñi. Dem leen liggéeyloo ji nit ñi te jàngal nit ñi ci daara. Sëñ Touba jàng ak jàngale la xam, tool yi, téere yi, taalibe yi la xamoon. Sëñ Touba mos a dox ci lu dul sunna. Dem leen ngeen roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci sëriñ Touba, te bàyyi seen caaxaan yi yii ngeen nekk, sëñ Touba nekk ci woon. Nii ngeen di def, maanaam dugg ci biir làng gi yor sant sëñ bi, ku bëgg a yab sëñ bi jaare ko ci yéen. Da ngeen a tekkiwul dara nag ba dara booloo. Dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, tool yaa ngi fi, dem leen ngeen bàyyi, wut ay daara, suqali réew mi, suqali maanaam askan wi, mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom la leen Yàlla booleel, te xam ne jëf joxuñu leen ko ngir ne da ngeen di seeni buur, ñu nekk seeni jaam. Nekkuñu seeni jaam, ay taalibe yu bëgg a jëm ci Yàlla lañ te amuñu ku leen yóbbu. Buñ ñëwee jokk ci yow, wan leen Yàlla te bañ leen a wan saytaane. Seen tappale yi ngeen def ngeen di bàyyi, kenn mënta ñëw jokk ci nit ngir ne dama bëgg di ubbi ay mitin, dama bëgg di wax ci politique bi. Boo xëyee jot sa dàll bi, nekk ci rajo yi, nekk ci télévision yi, di ratatati di wax, te mbirum jikkoy guutu dong nga yor, tal-tal jëpp sa bopp tax nga di ko def. Bëgg a yor jikkoy tan di dunde medd rek, jël sëñ Tuubaa di joxe ay garantie. Dégg nga la la war ci sa kër bàyyi defoo ca dara, sa xalifa bàyyi toppoo ko ci dara, lu mu la digal doo ko def, lu mu la tere doo ko bàyyi, di xëy ci mooy Yàlla, di faat waxtu julli. Lii dama ne ku bokk ci sëñ Tuubaa waroo ko def. Tappale yi ngeen di def ngeen di dem bàyyi. Sëñ Tuubaa fowul, fowluwul, sëñ Tuubaa nekkul woon ci seytaane. Sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk seytaane mu dàq ko ba amulub cër ci moom, ngeen bëgg ko jël, bëgg koo delloo si waat ci Tuubaa. Lii moo dul dëgg, moo dul yoon, te des cee war a wax nag. Mboolem ñi fare ci kujje gi ak ñi fare ci pouvoir bi, ñoom ñëpp a yem. Ñoom li may wax ñoom ñëpp laa ko wax. Buñ taxawee ne tere nañ politique ci Touba, barki démb ñu duy fa mbooloo mu dul jeex, ñu nekk ci wetu jumaa ji yor seeni pancarte, ñu fay wax di tàccu di fecc, ngay jàkk ngay seen fecc mi ñuy fecc di seen jumaay Touba. Loolu du dëgg du yoon, du dëgg du yoon, te dara waralu ko lu dul alal. Ñu xëy may journaliste yi ñuy bind, xëy ci derub Touba di gont ci Touba, te dara waralu ko dul ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di def seen caay-caay gi. Ñu jël tëru Touba di ko ŋawte ŋawte au lieu que ñu wax jëmee ci jaamu Yàlla, ñu nekk fi. Te nii lañ ko bëgg a toppoo ba àggate màggalu Touba, ñu xëy nekkate ca loola. Mun demee ci cérémonie officielle bi di ratatati di wax di raayalante ay gannaaw. Nañ bàyyi seen yii ngeen di def te dem jaamu ji Yàlla. Sëriñ Touba fowul fowluwul. Sëriñ Touba mitinul, xamul luy mitin. Sëriñ Touba lim xam mooy jàng alquran ak di ko jàngale ak jaamu Yàlla ak sax ci ay ndigal, topp ay ndigal. Te sëtam yi kenn ngi fi yoo xam ne si kenn déggu leen ci dara. Yéen ngeen mat ab minorité bëgg a toog fatt nit ñi. Melu leen da ngeen war a bel. Bu ngeen meloon da ngeen war a bel, da ngeen di fekk na liggéeyal ngeen sëñ Tuubaa loo xam ne nii seen dund gépp dana ci xaj ak seen àllaxira. Waaye ba fi mu toll nii benn mètre bayagu leen ko ci toolub sëñ Tuubaa bi. Nekk guro bu sànkar ci biir pañub guro, nekk ëllëg yi sax ñax ci biir tool boo xam ne si dañ dafa booy ji war koo bay. Defe ngeen ni li jaadu na. Waaw, kon daal li nga xam ne moom lañ indi tey ci sunu numéro 6 mooy lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.